Asalaamaaleykum.
Normalement, sur ces questions de procédure, il n'y a pas de liste, il n'y a pas de débat.
Après règlement intérieur, képp ku ko yëkkati da ngay am sañ-sañu wax. Li nga def ni amoo sañ-sañ, parce que fii waroo fee taxaw jox leen la kàddu.
Vous avez la parole, Cheikh Abdou.
C'est pas normal li mu def, waru ko def.
Vous avez la parole. Au micro.
Parce que règlement moo ñu tënk.
Au micro.
Voilà, règlement intérieur assemblée moo ñu tënk. Omar Youm, amoo sañ-sañu ñëw taxaw fii di wax tànk jox ñu la kàddu. Yow de yaa ñu guidé. Monsieur le président force
Non, je vous avais demandé. Après.
bi nga xamante ne nii président force avec le gendarmerie force, maa ngi lay nuyu, du nuyu sama collègue yi nga xamante ni askan wi ñoo leen tànn indi leen fi ngeen toog dignement. Gis nga àddina, nit koo xam ni bàyyiwuloo xel démb ak fi nga jóge, kooku doon nit. Maa ngi ñaan sama collègue député yi, 2017 ñoo fi nekkoon ba 2022, am na ñu nekkoon fii ñoo xamante ne dañ doon saaga ay kilifa ak di leen xas. Ñenn ñi faatu nan, ñenn ñi faatu nan, ñenn ñëwatul. Kon jàpp naa ni bàyyi leen xel fii ay nitu Yàlla ñi ngi fi, ñu xam seen ñoo xamante nii Sëñ Tuubaa moo jur seen maam. Ku leen wax lu ñaaw, wallaay xasim du àggale sa mandat. Man maa leen ko wax.
Page 40.
Man maa leen wax loolu. Ku leen ko wax du àggale sa mandat. Ku ko weddi laajal ñu woon fii. Monsieur le président for force, boo jëlee règlement intérieur article 14 dafay wax ci ni ñuy composé bureau assemblée nationale. Démb ci guddi avant minuit jot, waxtaan amoon na ba kenn ku nekk xam la nga war a am. Bi ñu demee ba nga xamante ni déggu amul, règlement intérieur assemblée wax ni bépp débat boo xam ñu ngi koy def ci pencum ndaw réew mi, bu minuit jotee dañuy arrêté débat boobu. Loolu moo tax démb defuñu li nga xamante ni mooy wot bi, ñu arrêté débat bi ba tey. Waaye dama bëgg man fii assemblée nationale am na fi ay mag yoo xamante ni ñu am ay responsable la, am na fi ay kilifa, nañu jël seen matuwaay waxtaan am bu ñu bëggee jàmm am ci assemblée. Parce que nii ñu gisee assemblée nationale bii jëmul kër te day yàq deru assemblée. Te li nga xamante ni maanaam moo am fii démb mi ngi may fàttali 1968 bi nga xamante ni Senghor yónni woon na ay gendarme fii ak Mamadou Dia. 1962 ba min bi 2022, 60 at Macky Sall defaat même chose, c'est un dictateur la kooku. Kon jàpp naa ni fii bu ngeen waxtaanul li ñu bëgg du fi am, parce que 82 ngeen, ñu nekk 83, ñoo leen ëpp maanaam ay baat, ñoo leen ëpp doole, waaye askan wi moom la ñuy waxal parce que ñoo ñu jox mandat indi ñu fi. Lépp loo xamante ni waxtaan moo ko mën a maye, na groupe parlementaire yi waxtaan. Xam ngeen ni loi bi mayewul ci article 14 ñuy wote maanaam bureau assemblée nationale te amul ay tur, kooku loi mayewu ko. Il faut ñu jox ay tur. Waaye Yewwi tur yi si nekk yin war a joxe, il faut ngeen génn ngeen waxtaan ñu joxe tur yooyu, mais kenn mënut a wote fii ci turu Yewwi te tur néewu si, ndax nit la ñuy wote. Léegi ëllëg si bu ñu waree def maanaam conférence des présidents, kan moo fay dem? Il faut mu am loolu, loi bi moo ko tëral. Léegi nag loolu boo ko fekkee waxtaan moo ko man, il faut que groupe parlementaire yi génn dem waxtaan, ñu joxe ay nom, defal liste yi ñu mën koo wote. Mais turu Yewwi insiste fii ci assemblée nationale parce que ay nit ñooy nekk ci bureau assemblée nationale, nit ñooñu ay tur la ñuy doon, moo tax ñu war koo mën a wote. Mais bu ñu ko defee ni ku ko wote tamit da ngaa war si loo neex, mais loolu du jàll, parce que tur yooyu noonu ëllëg bu ñu bëggee dem fale, kan mooy dem? Kan mooy dem? Yaa ngi problème. Léegi il faut que nag comme loolu maa ngi la koy wax, ñu woote waxtaan ci ba muy neex. Gis nga assemblée nationale bii, kenn ku nekk li nga war a wax war nga ko wax, mais bu jëf jotee nañu jël suñu responsable jëf. Omar Youm, yaay président groupe parlementaire, yow la ko Yàlla def tey. Ki fi nekkoon doon def lu ko neex ñëwaatut, boo defee loo neex joo ñëwaat ëllëg. Kon waxtaanal ñi ngi war a waxtaanal. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'intérieur, waxtaan leen ak ñi ngeen war a waxtaanal.
Abdoulaye Daouda Diallo, yéen a ngi fi ay mànget. Gis nga bu réew mi yàqoo, ñun ñëpp la yàqul. Waxtaan leen seen député yi nga xam ne dañuy saaga askan wi, ñun ñi ñu dem waxtaan, ñu jox ay tur si li nga xam mooy liste yi, ñu ñëw wote ko dem màggali. Loolu laa leen di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, chers collègues. Voilà, d'accord. Non. Nous avons, c'est notre collègue Abdou Mbow. Vous avez la parole. Merci, Abdou.
Salaamaaleykum, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale.